Ñi boo leen defaloon 100 yu baax, boo defee benn lu bon ñu fàtte lépp. Waaw, Serigne Modou Lo Ngabou, ku ne xam na ni du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit ñoo xam ni amaana jaare nañ ci moom daal di baax. Ñii ne bàyyi nañ diglu musique, ñii ne bàyyi nañ lu bon lañ doon def lépp ngir jëmmam. Ana lu baax loolu léegi fan lañ koy dugal? Waaw, nit ñi nag moom ak loo mën a def ak loo mën a doon, waaw, ak loo mën a def, waaw, bu dee daa am loo def moom daanaka loola yépp dañ koy fàtte. Ñoom jumtale rek ci la ñuy xool. Te la ci gën a yéeme mooy ñoom duñ xool la ca biir, la ca bitti ga rek la ñuy wax. Waaw, te doomu aadama, suñu borom mi ko sàkk ci boppam moo bëgg ko suturaal. Te dafa mel ne suñu réew mi daanaka sutura dafay jeex, ndax ni ñu ko defee ñaaw na lool. Waaw, te képp koo xam ne suturaal nga sa mbokkum jullit, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dina la suturaal. Waaye képp koo xam ne it xawi nga sa suturas moroomul jullit.